Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Reportu élection présidentielle bii de, coow lu ne gàññ la indi si réew mu Sénégal. Le Quotidien ne moom kay coow li am fi mu ne nii am na fu muy tàmbalee de, waaye amul fu muy yem. Te gis nga lii ngir mu dakk dina jafe de. Te coow li moom njiiti réew mi Macky Sall moo ko waral. Moo taxit yëglekaay bi ne ab pression gu tar la de, ndax gaa ñi teg nañ pression Macky Sall. Le Quotidien na ma hee déedéet, moom Sall kay li ko dal tey moo ko yóbbee boppam. Moo taxit Le Quotidien naan ko Sall pression Macky. Fi mu ne nii gaa ñi jaaxle nañ de, ndax jàngalekat ya door nañ seeni grève ndiki tey jii si aljuma ji. École yu bëri si diwaanu Ndakaaru daal nañuy tëj seen buntu, classe yenn ràpp tëj, ndax ñoom jàngalekat yi dañoo mer bu futu ngir randal gi ñu randal élection ya. Yëglekaay bi ne député Yewwi Askan Wi daal nañuy dugal seeni recours ndiki démb si alxames bi fële sa diwaanu Conseil constitutionnel, te naan Conseil constitutionnel faaw nga jël sa matukaay, ndax élection yi moom faaw ñu amal ko ba sub le 25 février 2024. Pour lan ñuy amal élection yi le 15 décembre? Loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Kon nag bu yeboo nga def sa wareef, daal di gàntal bëgg-bëggu njiiti réew mi Macky Sall si anam gi mu daal di randale yi la élection, te loolee du ab dara lu dul coup d'état constitutionnel. Si jamono jooju waa Aar Suñu Élection daa fas yéene manifester ndiki mardi bii di ñëw. Kuréel bu ñu tubbee ab SENES ñoo ngay sàkku ngir ñu respecté calendrier électoral bi. Enquête quotidien ne député yu Yewwi Askan Wi kay dugal nañu ab recours sa Conseil constitutionnel ndiki démb. Yëgle kaay bi di xamle ne moom kay fi mu ne nii saa ya sa Conseil constitutionnel ñoo des si coow li de, ndax ñoo war a àtte ngir yëf yi leer di. Waaye lu toll si 39 député, 39 député la de, bokk si Yewwi Askan Wi, ñoo nar a teg pression waa Conseil constitutionnel de, ndax ñoom député ya ñu nga sukkandiku si article 75 bu constitution bu Sénégal ngir ñaawlu anam bi ñu takkalee élection yi nga xamante ni njiiti réew Macky Sall daal na koy dàq. Yëgle kaay bi ne te gis nga ñoom député ya kenn raxu leen de, ñoom rek kottu kundung ñoo dem sa Conseil constitutionnel. Waaye yëgle kaay bi di xam le ne bu dee Taxawu Sénégal daal nay lëkkaloo ak Pape Djibril Fall, Taxawu Sénégal daal nay lëkkaloo ak Thierno Alassane Sall, daal di lëkkaloo yi tamit ak fekkee ma si boole bu Youssou Madjiguène Ndour. Enquête di samp ab laaj naan mbaa di dañoo nar a dem si ab recours boo xam ne si article 52 bu constitution bi nga xam ni moom njiiti réew mi Macky Sall moo ko waral. Yëgle kaay bi ne lii kay ab laaj bi ñuy samp la. Les Échos di xam le ne jamono ji ñi d'accord si mbirum report élection ba ñu ngay wane seen i naqar si réew mi de, ndax société civile ba d'accordu ñu, jàngalekat ya d'accordu ñu. Loolu kay ñoom patronat bi tamit daal nañuy soobu si xeex bi ngir wane ñoom it seeni naqar, tey naan d'accorduñ tey ngir ñu reporter yi l'élection. Yëglekaay bi ne gis nga liy xeeñ ci réew mi jamono ji narta neex de, ndax ñoom jàngalekat yi daal nañuy tëj ràpp école ya, ndax ndikki tey si aljuma ji yëglekaay bi di xamle ne ñoom syndicat jàngalekat yi ab débrayage lañu décrété, te gis nga ab grève générale moo si nar a topp de. Ah, nañu dem rek, secteur yu bëri nar a nekk si guddi gubal sa tëggul. Grève générale ya naan ko dooma fi bàyyi, ndax bu dee ab kuréel bu ñu tubbee SENES mën nga naan ab tiit ak njàqare kay la ñu am jamono ji. Syndicat architecte ya daal nañuy opposé wu ñoom it ci reportu élection bi. Bés bi le jour daal nay ñëw ci chronique bi nga xamante ni moom Souleymane Jules Diop ndiki démb daal na koy def, te moom Souleymane Jules Diop ma ngay xamle ne gis nga njiiti réew mi Macky Sall ak njabootam faxusu nañu ba set ci réew mu Sénégal, ndax dañoo nar a déménager wu de, tukki ngir dem ci réew mu Maroc. Fi mu ne nii dëkkatuñ ci réew mu Sénégal de. Souleymane Jules Diop def ay révélation di xamle ne jamono ji kay jàppal ne moom njiiti réew mi Macky Sall ma ngay takk bagaasam ngir dem Maroc de. Souleymane Jules Diop ne gis nga jamono ji palais de la République comme kër gu tas de, maa la ko wax, ndax ay wax ju yenewul maanaa, wax ju amul bopp gu amul genn moo fa am jamono ji, ndax palais boo xam ne lu waay neex def, mbaa du njiiti réew mi day tàggatoo moo waral li ni mel. Alliance pour la République kay jamono ji mu ngay topp leaderam ngir waajal élection yi ñëw. Moom Souleymane Jules Diop ay kàddoom si Vox Populi ne gis nga ay semaines yu bare ngi nii moom njiiti réew mi Macky Sall tàmbale naa tuxu si réew bu Maroc de, te moom Macky Sall doyal na nguur gi bu yàgg. Lii mooy dëgg, lii kay mooy dëgg. Te gis nga dogal bi nga xamante ni daal na koy jël te wax ne du bokk si yile élection, loolee lu dëggu la si moom te lu sincère la. Ah waaw. Te Souleymane Jules Diop ma ngay ñaawlu double jeu bi am si yenn si opposition bu sénégalais yi, nga ne ma ndax gis nga mbirum reportu élection bii ñu si bëri jàpp nañ ne moom njiiti réew mi Macky Sall luy njig mooy njaag. Déedéet, te njiiti réew mi Macky Sall luy njig moom du njaag de. Te naan ko aali kala ji mooy ay opposant yu am tur fii si réew mi te ñu xam leen bu baax si langum politique, ñoom kay ñoo.
Ñoo sàkku ngir ñu daal di randal yi l'élection. Te gis nga li si gën a doy waar mooy ñenn ñi si ñoom dañoo jël seen téléphone woow ma ngir yóbbante ma si njiiti réew mi Macky Sall, ne ñoom daal reporter élection yi rek moo leen gënal. Ba pare ñoom ñu bëgg a gëmloo askan wi ne Macky Sall moo bëgg reporter élection yi. Pour lan loolu? L'Observateur ne waaye gis nga moom njiiti réew mi Macky Sall, coo li ko topp fi mu ne nii si report élection mën na koo yàqal lu bari si carrière politique am, ndax bu dee wàllum crédibilité am mu ngi tàmbalee ñaaw, image am waxi nopp, te fii ak weer yu néew dootul am légitimité fii si réew mi. Te moom njiiti réew mi Macky Sall, change bi nga xamante ne am na sa international ak coow lii nga xamante ni moo ko topp fii si réew mu Sénégal, L'Observateur na gis nga boo moytuwul yow njiiti réew mi Macky Sall si naxasaay la jëm de, ndax image am si boppam ah mu ngi bëgg a yàqu di. Yëgle kaay bi ne gis nga lii raam si réew mi, buñ si waxul réew mi dina dugg si guuta goo xam ne ñaan ñu ko Yàlla, waaye si ab nërmeel la jëm. L'Observateur naan ko ah waaw, débrayage kay door na si école yu baree bari, jumaa ja yi tamit ñu ngi amal seeni ñaan ngir muccal réew mi si guuta gi nga xamante ni foofu la réew mi nekk jamono jii. Sitting ya daal di tàmbali, ndax dikk tey ji si aljuma ji ab doxum ñaxtu kay la ñu nar a gis fii si diwaanu Ndakaaru, ndax bi la kuréel bu ñu tubbee Aar Suñu Élection ñoom it daañu fas yéene soobu si mbir xeex de. Tey mooy Quotidien naan ko tey ji si aljuma ji kay ab mobilisation bu mag la ñu nar a gis fii si réew mi ngir ñaawlu anam gi nga xamante ni noonee la ñu randalee yi la élection. Yëgle kaay bi ne aljuma ji kay dara nar ta dox de, ndax grève total ya moom mu ngay mel ni tulleeg maale si école yi, te naan ko lii yëpp report élection yi moo ko waral. Te gis nga gaay duñ si yem de, ndax ab rassemblement populaire ndikki talaata jii di ñëw ajom 13 si weer bi ñu nekk moom kay yëf yi nar na jaxasoo de. Walf Quotidien moom di ñëwaat ci bésub tey jii te naan gis nga boo moytuwul lu ñuy ragal dina am si réew mi de, ndax syndicat ya dañoo fas yéene wàcc tey si terrain bi, élèves yi, religieux yi, étudiants yi tamit daal nañuy fas yéene soobu si xeex bi, fonctionnaires yi, architectes yi, politique yi, ñoom ñëpp daanaka ndikki tey jii daal nañ fas yéene wàcc ci mbedd mi ngir xeex jamono ji nga xamante noonee la ñu randale yi l'élection. Te ñoom magistrat yi tamit ñu ngay woote révolution. É ah waa baax na, lii yàlla na jur jàmm si réew mi, ñu yenn jàmm ba ëllëg incha Allah.